Jaajëfal naa leen yéen ñuy suivre Buzz 2 TV. Ngeen baal ma nag, mais neexul ba neexul, mais fen feebar la ci doomu aadama. Maanaam fen, nit ki da koy tawat te du xam ne daf koo tawat. Nañ dem déglu ji jëwriñ Ndiassé ak ki nga xamante ne moom moo di Abdou Nguer, wax yi mu wax te yenewul maanaa ci biir plateau bi. Fin bi nag moom moo ci gën a garaaw. Let's go.
Quand tu parles au nom du Sénégal, qu'est-ce que tu veux révéler? Lan nga bëgg a won Sénégalais yi? Lan nga bëgg a xamal Sénégalais yi? Loo xamante ni yow sa vision la ak sa gis-gis lan?
Non, loolu du débat bi.
Non, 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 attends, non, attends, attends, parce que non, attends, parce que yow, non, attends, xaaral, xaaral. Le vrai sens de la justice, c'est de mettre toute chose à sa juste poste. Man, il y a des dossiers yoo xamante ne si c'est des dossiers judiciaires, je préfère écouter un juriste ou un chroniqueur judiciaire, tu vois, wala un journaliste investigateur. Xaaral, non, attends, attends, parce que du ma wax, du ma waxee sumay xalaat. Du ma waxee kii parce que kii laa faral, du ma waxee kii parce que kii laa faral. Mais loo xamante ni justice affirmé wu ko, teg ko ci kaw table bi ba mu leer, du ma ci def débat, du ma ci def débat. Mais nag bon, chronique ngay def wala lan ngay def wala qu'est-ce lan chronique ngay def wala qu'est-ce que tu fais?
Wax sama xalaat laay def.
Wax sa xalaat.
Waaw.
Donc tu peux donc cela veut dire que non, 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 cela veut dire que ni toi tu peux dire n'importe quoi.
Ah, bu dee
Non, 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 tu peux dire n'importe quoi.
Boo ma laajee rek may.
Xaaral, xaaral, Non, bàyyi ma àggale parce que répondre nga mu wax sa xalaat ak wax loo xam bokkul, xam nga bokkul.
ma bàyyi la ngay gële.
Wax sa xalaat ak wax li nga xam, xam nga bokkul. Dëgg la wala dëgg? Dégg nga olof quand même.
Yow rek laay dégg.
Wax sa xalaat, non, bu fekkee ne émission bi Ndar wax sa xalaat la. Fekk mën na wax n'importe quoi quand même. Mais dañuy wax lu ñu xam ak lu ñu gis ak lu ñu daj, après def ci débat ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Pour que ñu mën ci jëlee dara, parce que bu ñu toogee fii di wax, waxuñu pour suñu bopp, dañuy wax pour Sénégalais yi ñuy déglu, ñu yee leen. Parce que micro c'est sacré, wax dafa sacré. Comprendre nga fi may waxee?
Comprendre naa lu baax, mën naa ñëw.
Ñëwal, bismillah.
Léegi yow loo d'accord ak moom?
Non, non.
Loo d'accord ak Abdou si?
Parce que dama gis ni mi ngi wax ci ay dossiers yoo xamante ni c'est des dossiers yoo xamante ni mi ngi ci loxo justice. Comprendre nga? Xam nga bu ñu demee laal na le cas de Adama Gaye. Te le cas de Adama Gaye, Adama Gaye jéggalu na bëccëgu ndar kàbb ci dëkk bi, bañ baal ko mu jënd dem yoonam. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Tu vois, autre chose, autre chose, autre chose. Man tey jii révélation bi Pape Sané def nii tey jii, mënuma ci prononcer. Xam nga la moo tax mënuma ci prononcer? Parce que yow toog nañu fii di def émission. Ñu am lu ñu wax information boo jot si.
Maty Sarr Niang.
Non, pas Maty Sarr Niang.
Lat Diop.
Lat Diop. Lat Diop, ok. Omar Talla am lu mu ci wax, lu mu ci interprété, après plainte moo ko fa fekk. Plainte moo ko fa fekk. Te fekk ne information bi ñu jox ki c'est pas vrai. Donc nous les chroniqueurs wala ñun ñuy wax, on est toujours en danger. Bu fekkee ne jot nañ Ouais, parce que bu ñu toogee di wax, bu ñu jotee information boo xamante ni c'est pas fiable.
Yéen a ngi ci suuf si.
Nga commenté ko.
Ñu commenté ko, wax ci loo xamante wax ci ba géex. Te fekk loolu amul. Ki nga xamante ne sujet boobu moom lay intéressé, mën nañu plainte wala mu dénoncer.
Dama ne président Diomaye moo woote jub, jubal, jubbanti, ma ko ciy jàppale. Mooy tooxi doona bu ma dégg wala ma gis ko, dinaa ko jottali. Diomaye wër ay émissaire am wala wër ay renseignement. Xaaral, ah jëwriñ, yow tamit.
Ay attention, il faut que ñu lay daal parce que li nga wax ni c'est grave. Non, li nga wax ni c'est grave parce que boo ne damay jàppale Diomaye di seetlu pour di ko informer li jubul ci askan wi, loolu nga wax. Loolu nga wax.
Man jëwriñ, lu ma wax dama koy assumer.
Non, loolu nga wax wala waxoo?
Waaw, bàyyi ma continuer rek, ma pare nga.
Non, dama la bëgg laaj loolu nga wax, mais tamit bu ñuy waxtaan il faut que ma xam sa angle de réflexion quand même.
Pare tamit.
Ah, continuer.
Faaw nga bàyyi ma pare.
Bu ma bàyyee nga pare, bu ma bàyyee nga pare, temps bi day jeex. Parce que doo pare.
Non, yow jël nga fi ne nii, boo ma bàyyi woon. Wax naa ba pare.
Non, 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 parce que tu dis que des bêtises.
Ah.
Ouais.
Xanaa justice amul ci réew mi? Wala waa Pastef dañ ma ragal?
Non, yow justice bu la woo.
Ñaata nit lañ fi woo ci
Non, justice bu la woowee da lay may buzz. Ko continue.
Ah, kon danañ ma bàyyi ma ruube.
Waaw, ok, continue.
Waaw jëwriñ, mayal, non, jëwriñ, mayal Abdou Nguer daaneel.
Xam nga
Non, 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 continue, continue.
Jëwriñ, man li si xaaruma. Defuma météo, yu factuel laay nettali.
Yu?
Lu factuel loo xam ne mu ngi am. Nga xam ko yow, ma xam ko, ndax xam ko, kii xam ko, kii xam ko, wala boog ngeen déggandoo ko, ñun ñëpp ko déggandoo, mu tudd maanaam ñu koy wax sans clameur public. Mooy dama ne lii Pape Sané wax. Xam nga benn man dëggalu ma wax Pape Sané.
Commenté naa ko.
Abdou Nguer, yow doo nitu tey de, yow nitu Adji Sarr nga. Depuis jamonoy Adji Sarr yaa ngi wax ay bêtises.
Sa émission
Yow waxal nag tey, continuer, non, continuer. Yow bu ñuy wax ci waxu tey de. Non, non, waxal, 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 continuer.
Wax mën naa cee indi man lu ko Waaw, déglu ma may wax.
Continuer, non, continuer.
Wuy leen ma nag.
Continuer.
Xam nga man ruube moom. Ma ne la, Pape Sané li mu wax, man nee naa la xam nga tudd naa nomination yi. C'est-à-dire que waxi Pape Sané joxuma ko dayoo. Ndax Pastef bañ commencé nominer ba léegi, plus que ñuy dem nga gis kenn yëngu. Dame Mbodj daa yëngu woon, ñu après ñu quelque temps ñu nommé ko. Bàyyi ma wax rek, bàyyi man li ma wax, man maa koy assumer.
Continue.
Ñu bari bu ñu yëngoo, après da nga gis quelque temps ñu nommé. Léegi nomination yi, puisque mu ngi dem, Pape Sané yëngoom bi, man mën naa njortu ne.
Kon ne war naa yëngu man. ndax ñu mën
Waaw, la neexee yëngul. Mën naa njortu ne ñàkk buñ ko jox dayoo ak ñàkk nomination tax mu yëngu, man loolu laa njort. Parce que daf xaar xaar xaar, dafa am ci kaaw Ndeye Khady ni nga koy waxee noonu, dafa yëngu quelque temps après ñu gis ko mu voyagé. Loolu mënut a ñàkk, yëngu mënul ñàkk. Jëwriñ, may ma ñëw rek. Dama ne dossier ASER bi ngay wax naan man pendant mu ngi ci justice, xaaral ma ñëw rek.
Quand même.
Dossier ASER bi ngay wax, dama ne dafa am nit koo xam ne masque wul, nëbbatuwul, dafa ne diw bu ngeen gisee marché bi dëng parce que diw a dóor 5 milliards ci marché bi, mais diw moom porté ko plainte, diw bu koy baal day dañuy daan diw retiré na plainte, baal na ko.
Waaye jéggalu na. Adama Gueye yëfi dof la def, waaye yow yëfi dof.
Kii même dama ne sa waay, nit jéggalu na fi tribunal, jëwrin, teewul ñu tëj ko.
Waaw, continue quand même.
Nit yàgg na jéggalu, teewul ñu jàpp ko.
Abdou Nguer, yow it.
Dama ne non, jëwrin, bàyyi rek moom la sa waay, affaire yi moom tey faaw ñu teg ko rang yu jub. Dama ne nit jéggalu na fi, teewul ñu tëj ko. Dama ne Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Dieng mu ngi Caaroy, dane Cheikh Tidiane Dièye mii daf ma doon def loo yëfu jubadi, ma bañ, mu def loo ko boppam. Maa ngi preuve yi. Waaw, loolu dama ko sos, sosuma ko. Justice loolu la bëgg. Mais benn waay ñëw na fi ne Lat Diop daf maa dénk milliard, def ko ci valise, il s'appelle Ibou Dieng. Yow jëwrin, xam nga ne Ibou Dieng waxul dëgg.
Non, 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 xaw ma ko.
Barke Yàlla xam.
Non, xaw ma.
Dinaa la wax li tax xam.
Ibou Dieng, damaa xam Ibou Dieng. Ma wax la, waxal sa wax rek. Yow waxal sa wax rek.
Waaw, d'accord.
Waaw, yow waxal sa wax rek, bu ma ci dugal.
Madame Mbacke mi xam na ne Ibou Dieng waxul dëgg. Bamba mi xam na ne Ibou Dieng waxul dëgg. Jëwriñ kii xam na ne Ibou Cuun mais xam na ne Ibou Dieng waxul dëgg. Xam nga tax wax ko? Yow xam nga ne milliard ci valise presque jege na 400 kilos, nan la ko Lat Diop mën a gàddoo di ko jox Ibou Dieng? Wax day jub.
Da nga ne xajul ci valise 4 milliards.
Dama ne 1 milliard ci valise mat na 400 kilos laa la wax, 400 kilos.
Mës nga am 1 milliard yow?
Oh, man dama lay wax rek. 1 milliard dans nos billets mat na 400 000.
Xamul sax li muy wax, di jaawale calculu 4 milliards ak 400 000. C'est-à-dire que mooy jëwriñ Ndiassé daf ko doon delloosi ak conscience am, mais kii jëwriñ kooku mënti booleel du dégg li ngeen di wax. Maanaam moom, parce que xam nga ni nekk ci dara, xam ne li mu nekk ci ay caaxaan la, kooku neexut a génnee. Ki neex a génnee mooy ki nga xamante ne dafa réer, nga indil ko luy wane ne dafa réer. Mais ki nga xamante ne xam na ne dafa réer, mais yëfumaa tey lay def, parce que bu noppee wërsëgam moom mooy tëju. Te dañoo toll ci jamono joo xamante ne nit ñi lépp lu ñu mën a def ba mun di am xaalis amin bu yomb danañ ko def, di wax, di attaquer nit ngir am ñoo xamante ne dinañ la mun di servir li nga xamante ne moom moo di alal. Mais nag moom lam doon ñam te mu neexoon lool, loolu la jàpp ne waragul jeex, te dafa jàpp ne maanaam il faut que ñuy jóge fi, loolu mën naa nekkaat, te dañ ko koo gëmloo. Mais nag ñoom lii jaral na leen ko. En fait ñoom nii la ñu mel quoi, di sosal ay gor. Neen Ndeye Khady Ndiaye dafa voyagé, parce que temps yee gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye mu génn ne dafa bëgg ñu àtte dossier, mu xam fan la féetee pour conscience am mën a tranquille. Nee na Ndeye Khady après dañ ko gis mu voyagé quoi, nee na Ndeye Khady dafa voyage. Xoolal manipulation boobu ak sos boobu noonu, koo xamante ne dafa toog ci plateau di wax loo xamante ne moom wóor na ko li muy wax du dëgg. Lii la kilifa gi doon wax naan di fen ba far gëm say fen, c'est-à-dire feebar la buy nekk ci nit ki koo xamante ne moom feebar bi sax daf koy dépassé, dafay fen ba far moom dafay far gëm ay fenam. Donc jëwriñ Ndiassé su doon maay moom, ba mu bañ ko waxee ne ko Abdou Nguer nga war a bokkal plateau sax, warul toog, parce que koo xamante ne day wax mu wóor ko ne li muy wax du dëgg, mais am na courage di ko wax. Kooku man soo waroon fay ay millions du ma toog ak moom, parce que wax bu ma wax rek samay wax laa yàq. Waaw, parce que ki opté nekk fenkat bokkut ak ki nga xamante ne moom dafa réer, kooku wàññi ko maanaam mën na nekk. Mais ki opté doon fenkat di wax ba mu wóor ko ne moom day fen, mu osé di jàkkaarloog nit ñi di fen, non, loolu c'est dommage. Mënuma comprendre jëmm ji franchement. Mais tànk nag yéen a ngi fi taxaw ne réew mi projet bi du dem, dinañ fi taxaw seppi leen ci ba ngeen set, sànni leen. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Ba beneen vidéo, jaa ngeen jëf.